Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw na fii ci Parcelle unité 10 angle Demba Dia, fekk fi koo xam ne que bu paree ngeen di xam yéex na fee jaar wala war na fee dëkke jaar wala waratu fi jaar. Atte bi yéen ñi jëflanteeg moom mu foofu lay doon bu baax a baax a baax. Ki ñu invité nag, gis ngeen place bu rafet bu yànj bii ngeen di gis, muy sëñ Cheikh Gueye. Sëñ Cheikh Gueye Joni Joni Africa Bio. Dafa am ñaari tur, ñaar yëpp siiw: Cheikh Gueye Joni Joni ak Africa Bio. Li tëkkale ñaar yooyu nag dinañ ci ñëw pour bu leer bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh Gueye Joni Joni, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission. Luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, borom Africa Bio.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa man yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa azizu hakim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bu ñu la nuyoo Cheikh, di nuyu ñëpp ñuy déglu, di ñaan képp ku yem ci émission bi nga déglu ko ba mu jeex, ndax liñ fi wax mën na laa jariñ, mën naa jariñ sa moroom. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Bindal ma ci écran bi Cheikh Gueye Joni Joni. Boo ma ko ci bindalee pare, nga bindal ma ci logo boobu ngay seen Africa Bio, ñu xam lan moo waral loolu bu baax a baax a baax. Numéro bi nag bay ba nga fonk ko comme ni ngay fonkee sa taatu gaal, bu la rëccee rek ruux nga siiru. Numéro boo xam ëpp naa bañ a jàpp, maa ngi la ko jox sax, xam naa jàpp nga ko bu baax a baax, dama la ko joxaat rek ndax ku ko wërul rek say mbokk nga koy wër. Da nga def 77 135 90 02, 77 135 90 02, 77 135 90 nag 9 ak 0 la pour ku déggul daaj, 02 moom yomb naa bind. Bu dee Touba nga def 78 103 27 27, 78 103 27 27 ca Touba en face Mbacké. Ah, beneen bi nga def Mali la nag, 00 221 00, dégg naa 221. Boo nekkee Sénégal da ngay def, boo génnee moom mooy nga def 220, mais bu dee Mali 00 223 nga def 91 9 ak 1 27 25 83. Bind bi leer na de. Ah, 00 223 mooy indicatif bu Mali, nga def 91 9 ak 1. Boo ko defee ba pare nga def 27, defaat 25, defaat 83. Yépp am na WhatsApp. Bu dee ci Dakar la, angle Demba Dia, Parcelle unité 10. Bu dee Touba la, en face Mbacké, sëñ Cheikh Gueye, jërul sax nga nekk sëñ Cheikh Gueye, dafa Cheikh Gueye, Cheikh Gueye Joni Joni. Boo ko defee pare nga def Africa Bio, foo lamb daj ko, nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Cheikh Gueye, yow produit ni mu baree nga xam ne que lu ne ngi ci, ku ne ngi ci, yow nga jël Afrique bi yépp, tur wi nga tudde ko Africa Bio. Mbir bi loo jàng la, lu la dab la, lu la Yàlla may la, wala fit la, wala da ngay wut xaalis ba nga organisé wu nii? Maanaam xam-xam bi fan la jógee?
Waaw, xam-xam moom ñett yi rek la ñuy amee xam-xam. Xam-xam bi nga xam ne da nga koo donn ci sa waajur, ak xam-xam bi nga xam ne da ngaa tëdd suñ borom feeñalal la ko, won la ko, ak xam-xam bi nga xam ne da nga koo jàng.
Da nga koo jàng.
Xam-xam bii nag lenn li dama koo doon, lenn li ma jàng ko fañ ko war a jànge. Ndax réew yi nga xam ne moo ñu wër di biir Sénégal, réew yi ma fa dem bari na gëstu xam-xam. Réew mu ma dem nag ñu jox ma, ma booleeg li ma amee fii ci biir Sénégal. Ndax Sénégal bari nay boroomi xam-xam, waaye amul lépp, amul menn réew moo xam ne Yàlla suñ borom dafa dogal mu booleendoo fa lépp lépp. Kon nag li nga xam ne moo fi manqué ci wàllu xam-xam, damaa génn ci yeneen réew yi wuti ko ba am ko. Moo waral lëkkoo bii ñu tudde ko Africa Bio.
Africa Bio.
Ndax bëgg réew yi gëstoo xam-xam yépp gis ci seen bopp.
Gis seen bopp.
Looloo waral Africa Bio ji.
Africa Bio, lu mu wund ci njariñ lépp boo ko du bëggoon a limal Africa Bio?
Afrique
Bio ni turu rëy, yow nga mel ne aki moo nga ko daal. Afrique tamit ni turu rëy, mu mel ne aki moo nga ko téye ko.
Waaw, xam nga bari tur day tegtale jàmbaar. Ndax am na ñu may wax Cheikh Gueye Joni Joni, am ñu may wax borom Africa Bio, am ñu may wax borom baatu kër gi.
Borom baatu kër gi.
Africa Bio li mu wundu ci njariñ, pour leeral la lépp ci émission bi, du yomb.
Du yomb.
Waaye waaw, waaye dañ koy tënk. Waaye li ma la wax rek, boo demee réewu Afrique mu ne nga jël fa dara, dem ci réew mi jël fa dara, yooyu soo ko boolee muy njariñ. Loolu moo waral lenn ci Africa Bio.
Loolu moo waral Africa Bio.
Cheikh Gueye Joni Joni bi lu koy indi?
Cheikh Gueye Joni Joni bi, man Yàlla suñ borom dogal na Cheikh Gueye Joni Joni tufliwuñ ko ci sama nopp. Waaye Joni Joni jii ñu may wax dafa am garabi kàttan yoo xam ne dama ko daan yor di wër ci luumaay alpulaar yi di ko jaay. Su ma demaa ci luumaay alpulaar yi jaay ko, bu ma ko jaayee alpulaar yi, bis biñ ko utiliser, bis boobu dañuy am résultat. Mujj gi fu ma seen ci luuma bi may wër nag, ñu ne ma ee borom Joni Joni.
Borom Joni Joni.
Loolu moo waral borom Joni Joni ji. Te Joni Joni ji nag comme ayut ñaawut, te ñenn ñi ràññee nañ ko ba di ñu ci wax loolu, moo waral Joni Joni ji. Alpulaar yi ñoo ma tuddee Joni Joni ngir garabu kàttan yi nga xam ne su ma leen ko joxaa, dañ koy utiliser ci bis bi, am résultat ci bis bi. Fuñ ma seen ci luuma bi ne ma ee borom Joni Joni, loolu waral Joni Joni ji. Waaye Cheikh Gueye man mooy sama tur, moom la tufli ci sama nopp. Loolu il faut mu leer.
Léegi lan moo tax nga dem ci marché alpulaar yi te boole woo marché wolof yi? Alpulaar yi lu mu demee noonu?
Waaw, alpulaar yi xam nga ñoom suñ borom da leen a bindee noo xam ne dañoo bari ci àdduna bi, macha Allah. Te jamono boobu dañ daan génn di wër, ndax ku nekk xam nga ne boo doonee góor Yàlla bëgg dara, bëgg a wane sa bopp, il faut da ngay jóge fi nga ne wane fa sa bopp ginnaaw fi nga ne biñ la xamee ba pare. Looloo tax ñu daan dugg Fuuta, di jaar Oréfondé, di jaar Jawbe, di jaar Wuro Sogi, di jaar Matam. Ba fi mu ne nii am na ñoo xam ne buñ ma gisee danañ ma xàmmee, donte jamono yooyu laa gën a nekk xale. Waaye foofu yëpp jaar naa fa ci alpulaar yi. Joni Joni bi foofu la bàyyeekoo.
Joni Joni foofu la bàyyi ko. Sëñ Cheikh Gueye Joni Joni, sa produit ndax mas nga ci am ak problème nit, maanaam nit ki jël ko ne la santuma, gërëmuma, wala li ma ci doon séntu ni nga waxee ni daal bi da nga maa convaincre, mais bi ma jëflantee des na tuuti daal, loolu mas na la daal wala?
Wala yaasu bilaay, loolu Yàlla ma ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal.
Waaw, Yàlla mi ñuy dégg, mi ñuy gis te xam na li ne ci xol yi. Maa ngi giñ ci suñ borom mi nga xam ne moo yor sama bakkan, musuma ak jox kenn sama produit mu utiliser ko ne ma awma ci résultat ci lu ma yëg. Feebar mës ta yokkoo ci man ci lu ma yëg. Musuma jox nit amul résultat ci lu ma yëg. Loolu Yàlla rek laa koy seedeel, te seede Yàlla doy na ma ci sëkk. Samay facture a ngi nii.
Da nga organisé.
Képp ku ma jox fii garab, produit ak bu mu man di doon, dama lay defal facture ne la boo demee utiliser ko amoo résultat, ñëwal jëlaat sa xaalis.
Foofu laa bëgg.
Lu leer naa ñi la. Képp ku ma fi jox garab nga utiliser ko amoo résultat, ñëwal jëlaat sa xaalis. Billaahi wallaahi.
Léegi boo dajee ko triant nag, maanaam am résultat pare bëgg laa naxaat, bëgg a delluwaat xaalisam, xam dëkk bi moom da ngay sóoraale lépp, kooku nooy jëflanteeg moom?
Waaw, xam nga suñ borom xam na li ne ci xol yi. Man bu fekkee damaa dajeeg triant mu may jéem a triané, la muy def defuma ko, boppam la ko def, parce que ku dee yàgg sa bàmmeel. 3 fan yi bàmmeel ne ku ko dul xalaat lu la neex defal. Te Alxuraan boo ko liiree yow ma goo ci gis suñ borom ci bis penc ci lay wax. Kon yow mi nga xam ne jëloo sama produit, xamoo samay produit ni mel, nga jekki-jekki ñëw ne ma amoo résultat, danaa la jox xaalis di, waaye xaalis boobu poson lay doon ci yow.
Poson lay doon.
Parce que Yàllaa ngi gis lépp te mi ngi dégg lépp.
Mu ngi dégg lépp. Jërëjëf sëñ Cheikh Gueye Joni Joni. Kon dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax ci produit yi, wóolu gi mu wóolu produit am. Yow par exemple, ni mu la wóore ne tey la lundi ci gàttal, lim ci gàttal la wax ci ak ne est-ce que noonu la la wóore ne sa baaxaayu produit wala ak nga ci degré bopp wala?
Waaw, noonu la ma wóoree, parce que suñ borom, Yàlla suñ borom mooy wéral, waaye dañoo dénk ñuy sabablu. Te Yàlla suñ borom du nax kenn. Képp koo xam ne dana la xam-xam soo ci defee lii ma jox la lii, boo defee lam la wax rek mu def lim la wax.
Mu def lim la wax.
Moo tax suñ produit kuñ ko jox dañ la koy mën a garanteel, ndax xam-xam bi foraatu wuñ ko.
Danga ko gëstu.
Dama koo gëstu ba am ci lu ma wér, jox ko ay nit, am ci résultat, amati ci résultat. Kon yaakaar naa mënatuma cee jaaxal.
Li man ma tur dëkk yi nga jaar, comme nga koy lim lim bu bar, dama dem Mali, dem Bénin, dem Kurunkun, lim yu gaaw yooyu defal ma ko.
Waaw, bu fekkee lim yooyu, man dem naa Côte d'Ivoire, dem naa Abidjan, dem naa Burkina, dem naa Niger, dem naa Centre Afrique, réew yooyu yëpp dem naa fa wut xam-xam.
Sénégal fi nga dugg.
Waaw, ci biir Sénégal dem nañ Wuro Sogi, dem Matam, dem Orofondé, dem Bokiladji, dem Diaobé, dem Casamance, dem Gouloumbou, yooyu yëpp dem nañ.
Ci gëstu rek.
Ci gëstu rek, ndax dama lay Cheikh, dama lay wax benn mbir. Gis nga bépp mbir boo xam ne da nga cee nekk fas yéene cee jeexal sa dund, mbir boobu lam laaj def ko.
Def ko.
Xam nga li gën a metti ci àddina mooy waxantee ni lan ko wax defoo ko.
Defoo ko.
Kon nag su fekkee da ngaa bëgg li ngay wax ci garab muy am, loolu dana la jaral yow nga dem gëstu ji xam-xam ba téye xam-xam bi, lu ci topp doog cee topp.
Lu ci topp doog cee topp.
Waaw.
Sëñ Cheikh Gueye Joni Joni Africa Bio, damay boole yëpp pour ñaari tur yëpp a siiw. Dama laa xam ci faj ak ñaan, mais yow nga dem ignorer ñaan ne kenn dàquma ko, mais terrain bee dama ko bàyyee ñee ndax wóolu say produit.
Lan moo waral lool? Dafa am lu la neexul ci sëriñ si ba bëggoo mel ne ñenn ñi ba tax nga wala say produit wóolu gi nga ko wóolu moo waral lool ba nga xam ne yeneen da nga ne mën nga ko mais soxlawoo ci client.
Waaw, xam nga dañuy wax ne ñaari jaar kenn mënu koo dàqandoo. Cheikh, fii li nga fi gis ci produit ni mu baree car macha Allah, man ma koy composé ci sama loxo bopp. Ndax bu dëgg dee dëgg rek, composé produit man maa ci doy sama bopp.
Wóoluwoo ci kenn.
Booluma ci kenn. Ñi may jàppale ñi ngi may jàppale ci liggéey bi ci beneen côté. Kon jot boobu nag mënuma koo am di ko def ci produit ba pare di amaat beneen jot boo xam ne dama koy def ci ñaan. Moo tax ñaan ma bàyyi ko gaa yi, luñ def ñoom la. Waaye produit yi képp koo xam ne jëflante naa ci ak yow da nga am résultat.
Numéro yaa ngi ci écran bi. Ah, xool sa loxo ndeyjoor, am na ko ba morom boobu jot dem ko jël bopp nga wax bopp. Waaw, bii moom comme fii moom jox ma benn man it ma dem téye. Barke Rasulullah. Waaw, ñu am ñoom ñaar ñu ànd.
Waaw, bii ñaari xeet la yu wute.
Ñaari xeet la yu wute.
Waaw.
Yii moom li tax ma bëgg cee kii bu baax a baax, dafa am foo xam ne que problème la ci kër yi, mooy góor yi nga xam ne que dañuy joxe ndigal ñu bañ leen faale, ñuy yónnee ñu yéex a dem, ñuy wax ci kaw ñu leen di bañ, maanaam ñàkk baat ci kër gi daal. Bii dafa mel ne ma gis ñu bind ci baatu kër gi, moo tax ma ne fii moom waa wàcc daanoo ci gën a gaaw dem fa directement. Ba léegi moom lañ bind bi lu mu waral nu mu demee nii baatu kër gi. Lu mu
Waaw, baatu kër gi sax bala ñuy leeral ci dëgg dëgg li garab gi di def.
Waaw.
Dañuy indi histoire baatu kër gi.
Histoire baatu kër gi, waaw, lu ko indi?
Waaw, ndax li indi histoire baatu kër gi, dafa am waajoo xam ne dafa newoon Italie, Yàlla dogal mu yor ñaari soxna.
Mu yor ñaari jabar wala ñaari soxna, waaw.
Waaw, waaye saa bu ñibbisi waa, saa bu ayee ci soxna si ndaw si, daanaka ci télé bi lay fanaan ndax néew kàttan ci wàllu lal.
Ah, di rey temps rek ndeysaan.
Waaw, waaye nee na bi mu jëlee garab gii, dafa amaat kàddu këram, lum digle ñu def, lum tere ñu ba. Loola waral garab gii ma tuddee ko baatu kër gi. Waaye garab gi biñ koy doog a defar, garabu kàttan rek la tuddoon. Alpulaar di daan ko wax jooni jooni bi.
Ba waa ji décoré na la.
Waaw, décoré na ma. Xam nga nit ñi moom boo leen defalee seen xol sedd, buñ yëkkatiwul dara jox la tamit, buñ la ñaanalee rek ñaan googu mën na laa dal. Te ñaan yooyu dal nañu nag, macha Allah.
Macha Allah. Baatu kër gi ñaar yi ñoo ànd.
Waaw, baatu kër gi dafa am sunguf, am poudre. Boobu bii nga yor mooy sunguf bi.
Bii mooy sunguf, gis ngeen ko.
Waaw.
Waaw.
Bii nii mooy liquide bi.
Liquide bi.
May wax ne garab gi képp koo xam ne jox nañ la ko, nga utiliser ko sa première guddi.
Waaw. Sa première guddi.
Lañ la ca wax gisoo ko, indiwaat ko ñu delloo la sa xaalis.
Assurance tout risque. Barke Rasulullah.
Te li may wax Yàlla rek laa koy seedeel. May fàttali ne garab gi doo ko jël muy yëngal sa estomac, maa muy yëngal sa diabète, maa muy yëngal sa tension, te loo soxla ci kàttan dana la ko jox.
Waaw. Te du indi bopp yi métti ak dara.
Déedéet, wala Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Nan incha Allah.
Garab gu am effet secondaire rek mooy mel noonu. Te garab yi amul effet secondaire, garab yu naturel la.
À base de lan ko liggéeyee?
Bii ñu ngi ko liggéey à base de guro ak meel.
Guro.
Boobu ñu ngi ko liggéey à base de petit cola ak mboq.
Ak mboq.
Xam nga yooyu mënut a lor kenn.
Mënut a lor kenn.
Képp koo xam ne nag da ngaa am jafe-jafe, boo jógalee awraam du dëgër, wala buy sëy di gaaw a pare, wala bu defee benn du mën a def ñaar, sa garab a ngi nii.
Waaw. Waaw.
Te Cheikh, damaa bëgg ñuy dimbale jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci kër yi di sëy.
Waaw. Jigéen ñi.
Ndax am na góor ñoo xam ne seen dépasse matut, seen kàttan matut.
Waaw.
Te bu fekkee dépasse bi matut, fexeel kàttan gi mat. Am na góor ñoo xam ne lu nu yóotu duñ ca jot. Ndax maanaam ñàkk satisfaire guñ mën a ñàkk satisfaire seen soxna ci biir néeg, àq jooju moo leen di topp.
Àq jooju moo leen topp.
Góor ñaa ngi dem ci sëriñ si fu ne di ñaanlu, duñ gis dara.
Duñ gis dara.
Fekk na maanaam suñ dee satisfaire seen soxna ci biir néeg rek, li ñuy bëgg dañ koy am. Li ma la wax waxi boroom xam-xam la de.
Wax li boroom xam-xam la.
Ndax ay magama yar.
Ay maga la yar.
Jàngal ma lu bari.
Macha Allah.
Garab gii képp koo xam ne jox nañ la ko nga utiliser ko amoo résultat, ñëwal jëlaat sa xaalis.
Baatu kër gi. Ensemble ñaar yooyu ñoo ànd. Traitement bi.
Ànd bi moom yow lay neex rek. Bu la neexee da ngay jël bii nga xam ne mooy liquide bi, bu la neexee nga jël bii nga xam ne mooy poudre bi.
Mooy poudre bi.
Bu la neexee amal 7 at yoo xam ne sëyoo, boo ko jëlee da nga sëy ci bis bi.
Ci bis bi.
Waaw, te loo gën a utiliser muy gën a baax ba ngay tàqalikoo ak néew kàttan.
Ah.
Ndax garab gi nekkul garab goo xam ne daf lay calmer rek jox la kàttan tey, bu ci paree pare na ci.
Boo ko repousse mu tàkk daal.
Déedéet, déedéet, du puus mu tàkk. Garab gi da lay gunge. Gunge la, gunge la, gunge la ba bàyyi la nga dem ak sa bopp nag, lépp yi baax.
Barke Rasulaay, dégg ngeen ni mu ko waxee bu baax a baax. Africa Bio, sëñ Cheikh Gueye, jërul ngeen ma bindal sëñ Cheikh Gueye moom comme de Cheikh Gueye Joni Joni moo indi baatu kër gi. Nga yor kàddu kër gi, doo fi nekk di liiri journal jëmale fajar, doo fi nekk di seetaani film jëmale fajar, doo fi nekk di reytaan jëmale fajar, doo fi nekk téye say gan ñuy waxtaan jëmale fajar. Bii da ngay am temps ni ko mi a gisee di wéy rek 19h30 rek waa ji tëdd ah. Barke
Waaw, noonu la demee, 19h30 waa ji tëdd. May fàttali ne it Étiquette bii ñu ci def.
Étiquette bi, waaw.
Dañ ko cee def pour présenter ko garab gi rek.
Pour présenter ko garab bi rek.
Ndax am na ñoo xam ne dañ koy yónni seeni jarbaat. Ñenn ñi di ko yónni seeni doom.
Bu leen neexee ñu tàppi ko.
Bu leen neexee ñu tàppi ko.
Ok.
Ndax am na waaju dëkkoon kees joo xam ne su jëlaa garab gi ci man.
Waaw.
Foofu sax jërul ma koy àgg, waaye dañuy leeral rek.
Côté ko, côté ko rek, waaw.
Waaw, foofu nañ ko côté, waaye waa ji daal moom su demaa.
Waaw.
Bu soxlaa naan ci garab gi, danaan soxna si demal indil ma sama garabu asma gi.
Sama garabu asma bi.
Waaw, moom noonu la ko tuddee moom.
Garabu asma bi.
Waaw, garabu asma bi.
Mbappé de moom.
Moom saa bu soxlaa rek danaan demal indil ma sama garabu asma bi.
Waaw.
Léegi nee na benn suur nag ñu affecté leen ci beneen dëkk. Biñ demee mu bàyyi fa garab gi.
Tey problème am.
Waaye bi tëdd jotee, mu tëdd, lam daan def defu ko. Soxna si ne ko: "Nijaay, xanaa sa garabu asma gi daa jeex?" Kon dama lay xamal ne la jigéen ñi loo def xam nañ ko, dañ lay bàyyi ci biir.
Dama ko bàyyi ci biir.
Waaw, yow nag yaa doon sa magum bopp. Waaw kay.
Non, waa ji ban joueur Angleterre, Bellingham, temps yi doxul def wala mi ngi dox? Maanaam mi ngi mel ne tey par exemple daal Bellingham la muy def Real daal ci gàttal defu ko ko Angleterre. Kon comme xaw ma nag ndoxum Real ma dafa gën a baax ndoxum Angleterre bi, wala àndandoo yi muy àndal Real dañoo gën a baax yi muy àndal Angleterre. Mais kon daal ci biir ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ne bii mooy baatu kër gi. Jigéen ñi kon ku góor gi mënul dem rek nga ñëw wutal ko bu baax a baax. Traitement bi li nu ko nit ki utiliser.
Waaw.
Lu compliqué.
Déedéet, utilisation bi compliqué wut.
Waaw.
Man sama garab du ma lay jox nga naan la ay da ngay baxal fii wala da ngay def nii.
Waaw, gars yi.
Sama garab boo koy jël da ngay fekk mu pare.
Da ngay fekk mu pare.
Da ngay jël rek sex.
Sex.
Mu defal la sa aajo.
Mu defal la sa
Amul utilisation bu compliqué. Te foo jëmin mën nga koo yóbbaale ndax rëyut.
Ndax rëyut.
Du ay biteel yu rëy yooyu naan jëmale déwén. Cheikh, damay fàttaliwaat ne kàttan góor gu ne da ngaa war a fexe ba am ko.
Waaw. Kàttan góor gu ne ngeen nga war a fexe ba.
Wallaahi la asim, góor gu ne.
Boutique bi Kàttan a fees ah, góor gu ne.
Góor gu ne da ngaa war a fexe am kàttan. Ndax kàttan bépp góor boo xam ne amu ko, sa dund dana am lu ci sooxee boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Waaw, ndax suñ boroom ñenn jigéen ñi moo leen mooñaale loo xam ne faaw ngay am kàttan sa kër di mën a neex.
Sa kër di mën a neex.
Am na ñoo xam ne dañuy sëy ne ci sëy toujours ngay dégg jàppal bàyyi ñuy arrangé.
Ñuy arrangé.
Yow may arrangé ji mën ngaa bañ a xam la ca biir. Waaye ña ngay arrangé moom xam nañ.
Xam nañ problème.
Waaw, néew kàttan moo fa jaar. Te may wax ne nañuy sonn ci suñ bopp, di sàcc suñ bopp, di faju.
Di faju.
Toujours nga gis koo xam ne la muy yàq ci ab semaine mën na koo faj at mi yépp du am jafe-jafe. Te fu mu toll di génne xaalisam di pasar pasaree ci leneen ba pare di sooxaale néew kàttan. Loolu nañ ko ba.
Dañ ko ba.
Oto yu rafet yi baax na. Téléphone yu cher yi baax na. Yére yu cher yi baax na. Waaye wér-gi yaram d'abord.
Wér péng.
Waaw, wér-gi yaram d'abord. Te kàttan képp koo xam ne amu ko, bis dana jot nga réccu ko lool. Ndax yow mi nga xam ne da ngaa seetlu sa bopp ci néew kàttan, di ko bay bayal, di ko bay bayal, bu yàggee mooy indi leneen.
Moo indi leneen.
Waaw, ñi ngay gis ñuy tële ñëpp, loolu moo leen tëleloo.
Moo leen tële.
Bay bayal.
Bay bayal.
Te damay wax ne feebar bu dul wér amut. Feebar boo xamut fu muy wére moo am. Amul Yàlla suñ borom benn feebar bu mu wàcc ci kaw suuf te du wér.
Te du wér.
Feebar boo xamut fa muy wére moo am.
Jeex na.
Te tële amut, ñàkk fajoo am.
Ñàkk faj am.
Ku faju wér.
Kon daal yow par exemple ñi nga xam ne que am na mbirum ngóora feebar bu mu ci man di doon rek, bu dee feebar la rek, bu ñëwee ci yow di nga ko réparé ba mu des mu doon mu laaj ay mbirum baatin ak yooyu, comme léeg-léeg ñi naan nit ki dem ci jabaru jàmbur, léeg-léeg nit ki mën na blindé jabaram ba ku ko laal am problème yooyu, wala yëpp da nga koy assuré yow?
Déedéet, déedéet. Ay caaxaan du ma ci ànd ak kenn.
Caaxaan doo ci ànd ak kenn.
Ay caaxaan du ma ci ànd ak kenn. Képp koo xam ne da ngay dem ci jabari jàmbur yi, man sama yoon newut ci yow.
Garanti woo ko.
Waaw, ga sama yoon newut ci yow. Ndax man jub ak jubal laa jàng, moom laa Ku stressé non, na jël garab gi.
Ku stressé wu. Na jël garab bi.
Na jël garab gi, premier jour nga commencé am résultat, loo gën a continuer muy gën a baax ba ngay tàqalikoog néew kàttan.
Léegi paa yi nga xam ne que am na moyen di am ay jabar ba pare nekk mag, mën nañ am âge yu bari te doyaluñ ci sëy, ñooñu it mën nga leen yóbbu fa sori?
Waaw, garab gi kum munta yëkkati amul. Moo xam xale la, moo xam mag la. Garab gi kum munta yëkkati amul. Li ma la wax lu leer naa ñi le, toogal 7 at yoo xamante ne bii sëyoo, boo jëlee garab gi da nga sëy ci bis bi. Loolu leer naa ñi la. Dafa am garab yoo xam ne nag suñ borom moo ciy def baatin. Ndax baatin bi ciy nekk mooy nit ñi ngi ko yàgg a jox seen xol di sedd, ñooñu ñoo lay ñaanal ci garab gi ba nga xamante ni bi garab gi koo ko jox mu am résultat. Waaw.
Macha Allah. Kon daal baatu kër gi lu jëm ci ngóora da nga ci amaat beneen wala ñaar yi mooy chef?
Waaw, ñaar yii ñooy dox ci ngóora.
Ñoo dox ci ngóora.
Ñoo lay fajal ngóora.
Borom Kubéer gu jaune gi boo lëgee mën na mel na neen, borom kubéer gu noir gi boo lëgee mën na mel na neen.
Waaw, non, noonu la. Foo yi mën nay soppi ko, waaye garab yi di soppi.
Du soppeeku.
Waaw, garab
yi ci tafit koo xam ne que sa GP bi la yóbbul Maandu gi des na, wala sa mbokk mi la jëlil maandu gi des na, bu la neexee tàppi ko. Ah.
Waaw.
Waaw, tàppi ko ba mu àgg, nga xam ni nga koy utiliser bu baax. Léegi bii doon sunguf, dafa am ñu compliqué ñoo xam dañ naan sunguf nu muy duggee ci biir, ñooñu loo leen di tontu?
Waaw, loolu li ma leen di tontu, am na sunguf yu ñu war a naan. Am sunguf yu ñu warut a naan. Ndax am na ñoo xam ne dañuy jël ay reen, wol ko mu doon sunguf. Loolu ku ko naan du baax ci sa wér-gu-yaram, ndax day yàq say reen.
Day yàq say reen.
Am ñoo xam ne dañuy jël ay xob wol ko mu doon sunguf. Xob yooyu boo ko doon naan fii ba déwén du la wàññi dara.
Du la wàññi Day seey.
Parce que day seey. Garab gii ngay gis nii. Boo ko tegee ci sa làmmiñ, boo yeexee naan ndox sax mu seey ci sa gémmiñ.
Mu seey sa gémmiñ.
Ndax nooy gum nooy. Ak liggéey bu mucc ayib biñ ko liggéey.
Ndax mun ko defar mboq nga wax.
Waaw, mboq à base de mboq ak petit cola.
Ku neex nga lekk petit cola, ku neex nga lekk.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Kon yooyu amul conséquence. Garab yi nga xam ne nag daa doon garab yoo xam ne nit waru koo jëfandikoo ci sunguf. Garab yooyu ñun dañ koo togg mu doon ndox.
Mu doon ndox.
Waaw, noonu la dem.
Noonu la dem, xam-xam daal day mat.
Waaw.
Léegi nan ngay tontu ñi nga xam ne que parfois yenn sëriñ si nga xam ne que dañuy jekk-jekk wut garabu wolof, dem wuti garabi tubaab, rax ko ci nit ki, naan ko tey mu mel ne gaynde, ëllëg mu mel ne muus, te mën koo yàqal lu bari. Te sëriñ bi bu ragalul Yàlla, pour wan nit ñi ne ni dugg ci ku sawar ci gëstu, ku sawar ci xam-xam, ku ragal Yàlla, ba nga xam ne que du la lor te du ko yëg daal. Loolu lan nga ci, ban conseil nga ci jox nit ñi ba duñ dugg fu ne di wut garab quoi?
Waaw, loolu moom garab ci koo koy jëlee na nga ko xam.
Na la doy.
Ndax na la doy, ndax biir du caageenug loo xam ne loo ci dugal boo bëggee mu génnaan mu génn. Ñi nga tudd léegi nag ne ñoo koy def, ku ko ciy def na nga xool sa aqulaayi taala, li ma la waxoon léegi rek. Yow ma googu si alxuraan ci bis penc lay wax.
Ci bis penc lay wax.
Waaw, te wa ma sayidna ila bima alim na. Kon képp koo xam ne yaa ngi def loolu, bis dana jot da nga ko réccu de. Cheikh.
Sa garab mën naa la wax nga ñam ci en direct, ñëpp di la gis.
Waaw, lu mën a nekk la.
Ñamal.
Lu mën a nekk la, yow moom sax bu la neexee nga ñam.
Waaw, boo ñamee ma ñam. Waaw, ñamal ba pare.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim. Gis nga, gis ngeen, bismillah ah.
Xam nga ne wexut de.
Lu mu saf poobar wala kii?
Ah, yow laa koy laaj. Xam nga ne wexut de.
Waaw, am na lu mu saf de.
Am na lu mu saf kay.
Xaw ma xorom polle wala am na yu mu saf daal.
Waaw, moom daal mos xam la.
Mos xam la.
Mos xam la.
Waaw, lii laa bëgg. Maanaam nga jox nit ñi loo xam ne que yow sa bopp ñeme ngaa jàkkaarloo nit ñi jël ko.
Mos xam la. Waaw.
Waaw, mais di joxe loo xam ne que ñeme woo ko utiliser moom, d'accord ma ci. Kon baatu kër gi am na assurance, baatu kër gi am na garantie, baatu kër gi terminus bi fii la ci Africa Bio, Cheikh Gueye Joni Joni. Kon mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, ku yor lu baax kaay fii. Ku ci gis njariñ dina siiw, ku ci gisul njariñ mu delloo la sa xaalis. Yaa ko wax de, ah.
Waaw, ku gisul, képp koo xam ne jox naa la garab gi, muy gii muy gii, nga utiliser ko sa première guddi, amoo résultat, ñëwal ma delloo la sa xaalis. Loolu wax bu leer naññi la. Képp koo xam ne jox nañ la ko, sa première guddi amoo résultat, ñëwal ma delloo la sa xaalis. Cheikh. Li tax yor garab gu baax am solo. Saa boo ko joxee nit daf lay booleeg keneen. Lii damay toog ba yàgg nit woo ma rek ramassé ci pot yu bari, ne ma diwa ñu boole.
Diwa ñu boole.
Diw ma may wax moo ñu boole sax du ma ko xamati, ndax client bu yàgg lay doon bu ma fàtte.
Ndeysaan.
Waaye nag li olof di wax ne weñi suba ñépp a ko bokk. Waaye ku yorul lu weñ bëgg weñ dem bala.
Waaw, kon weñ moom ay mango la bëgg, ay lan, ay mango, ay maccaat, ay xeet yooyu moom dafay jege, waaw.
Ku yorul lu weñ bëgg weñ dem bala. Li ma la bëgg a wax mooy boo yoree lu baax ñëpp songu la.
Ñëpp song la.
Waaye ku yorul lu baax kenn du am ci moom soxla.
Kenn du am ci moom soxla.
Te Seex, jàppandoo ginaar yi def ci ngunu yi yomb na de. Waaye bu ma leen defee ci ngunu yi fii la seeni bopp di jublu, loolu moo jafe.
Loolu moo jafe.
Waaw.
Macha Allah.
Nit ñi boo wootee ñu wuy si la, waaye boo yorul lu baax ñu wàcc la fa xooli leneen.
Boo yorul lu baax ñu wàcc la fa xooli leneen.
Loolooy li am.
Kon xaaral ma joxewaat numéro bi, ngeen bind ko bu baax a baax a baax, numéro Africa Bio, sëñ Cheikh Gueye Joni Joni. Defal 77 135 90 02, 77 135 90 02. 90 nag 9 ak 0 la, ah, 77 135 90 02. Numéro bi am na WhatsApp, nga diis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëliwul dara te mën na lépp. Place bi mi ngi nii ngeen di gis mbedd yi, mi ngi fii ci Dakar, unité 10. Modou Lo, waxal gars yi ñu ñëw fii ci unité 10 ne am na lu fi bees lu fi nekk bu baax a baax a baax. Wax ko ñoom Papis Xarañ Lo ne parcelle unité 10 mi ngi yëngatu, nit ñaa ngi fay dugg. Seetuñu Modou Lo, mais Africa Bio la ñu seet. Seetuñu Modou Lo, mais ñi ngi seet Cheikh Gueye Joni Joni. Malick Thiandoum, kon waxal àdduna bi yépp ne Cheikh Gueye Bio, Africa Bio, Cheikh Gueye Joni Joni mi ngi yëngal parcelle unité 10. Kon Modou Lo, Africa Bio, bayra bi am na ko la nar a fi bayra de. Modou Lo, demal sangu ji waat, comme da ngaa bàyyi sangu rek. Cheikh Gueye moom mi ngi jël bayra parcelle bu baax a baax. Ñun ñaa ngi romb di xool di yóotu Kon Africa Bio, mbir mi fii la. Numéro bi 78 103 27 27, 78 103 27 27. Nit ñi jël Mbàkke Touba yi di dugg Touba ak génn di baagante bi ci diggante Mbàkke ak Touba, foofu Africa Bio moo fa nekk, Cheikh Gueye Joni Joni. Kon ku bëgg lu baax ñëwal fii, mbir mi fii la bu baax a baax. Numéro yi am na WhatsApp, yow mi nekk bitim réew tamit mën nga ko am fu ne, GP bi indil la ko ba say bagage nga jot ci bu baax a baax. Yow mi nekk Mali, da ngay def 00 223 91, 91 mooy 9 ak 0, 9 ak 1, 0 kii 91 27, nga def 25 83, 00 223 91 27 25 83. Cheikh Gueye Joni Joni, fi nga nekk ci Mali, fan la place bi?
Maa ngi place bi mi ngi Bamako.
Bamako.
Golf Sirafara.
Golf Sirafara.
Waaw, Sirafara nag boo ko déggee mooy fi yoon yi tàqalikoo. Loolu lay tekk ci bambara.
Ci ok.
Ndax Cheikh, boo yàggee dox da nga xam lu bari, dégg lu bari, Gis lu bari.
gis lu bari.
Te suñ borom dogal na ay ndaw lañ, waaye liñ xam bari na.
Macha Allah.
Duñ ko ndamoo nag, duñ ko bàkkoo, waaye xam-xam moo ñu jaral.
Macha Allah.
Boo demee Mali, Bamako, golf, fa ñuy wax Sirafara, da nga fa fekk sama mbir.
Jeex na kon, barke Rasulullah. Léegi Touba fi nga nekk ci diggante Touba ak Mbacké, boo ko doon tegtal nit mu demal boppam, nu muy def?
Waaw, bu fekkee yow mi nga xam ne yaa nekk Touba, da ngay dem ci rond point bu mag bi nga xam ne moo xaajale diggante Mbacké ak Touba. Station Total bi la féete sa droite, nekk ci penku bi. Boo xoolee foofu da nga gis fu ñu bind Africa Bio, affiche bu mag.
Affiche bu mag.
Boo ko laajtee foofu it ñu wan la ko, foofu mënuma faa réer.
Barke Rasul.
Foo ko laaj foofu ñu wan la ko.
Kon màggal gi gaa yi ngi ñëw foofu bu baax a baax a baax a baax, jël seen wàll bu baax a baax a baax a baax. Tabaski gi gaa yi ñëw, korite gi gaa yi ñëw, tamxarit gi gaa yi ñëw, ak lu man di xew rek, màggalu sëñ Sohaybu, màggal sëñ Abdoulaat, bisu sëñ Mourtada bi, bisu sëñ Saliou bi, yëpp gaa yaa ngi jaaraale foofu bu baax a baax a baax. Xool Africa Bio, xam nu def mi-temps tegtal. Jógal, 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 ma may loxo. Barke Rasulullah, ñu jóg wane li ci place. Jógal taxaw, jógal taxaw, yëkkatil kii bi.